Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm. Bu fekkee ne abonné go, abonné te nga like di partager, te ngeen ñaanal président Ousmane Sonko nag, ñeen man ma ko ay cœur yu bari yu xonq ci commentaire yi. Ki nga xam moo di chroniqueur bu mag bi di Ibrahima Sall, moom nag génn yëkkati ay kàddu wax ne ci libération Ousmane Sonko, moom daal su ko neexoon tey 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 rek mu ñibbi fi nga xam moo di këram, ndax instant bi ñu toll nii dañoo nekk di négociation ak li nga xam moo di état bu Sénégal, ndax fii lan toll. Ginnaaw nag Ousmane Sonko nag moom am na condition yoo xamante ne nag du ko nangoo benn yoon, mais su ko nangoon kon nag tey tey rek ki nga xam si ne moom moo di kii nii di Ousmane Sonko daal moo ngi këram. Du samay wax, waxi Ibrahima Sall Asret la mi nga xam ak chroniqueur bu mag a mag la. Woy leen di abonné, di like, di partager bu leen neexee.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.